Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ñëwaat tey ci seen émission bii di Li ñu ñor. Ñu nekk fii ci Jëppal. Ñu ñëwoon nag ci mbedd mi waxtaan ak population bi ci li nga xam ne mooy déclaration bi Macky Sall def ci tëjum école yi, annulation rassemblement bi, ak li nga xam ne moom la ministre de la santé def tamit di Abdoulaye Diouf Sarr, mooy ni que képp ku wax loola leerul ci lii di jàngoro coronavirus bi, dañ lay tëjlu, ak violence bi nga xam ne mi ngi am fee ca Thiès ci xale bi am 15 ans te ñu rey ko niki démb. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam soxna si.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Mansour Dioum.
Mansour Diop, ñu bëggoon Mansour Dioum. Waaw Mansour, ñu bëggoon xam lan mooy sa xalaat ci li nga xam te moom la président de la République wax.
Waaw, man moom salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di ziar ñëpp. Bon, man moom gis-gis bi ma ci am, c'est juste damay gis ne moom ni mu gisee baax na. Parce que instant yi, comme que tawat bi dafa nekk loo xam ne dafa créer panique ci àdduna bi yëpp. Xam nga, jàpp naa ne benn instant moom bu jëlee décision bu mel nii, waaw, jàpp naa ne li mu def noonu maanaam pour jël ay prévention la, maanaam ci nit ñi mën a wattandiku tawat bi daal, te loolu lu baax la, lu am solo la.
Waaw, ñu gis ne kii di ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr wax na ni population bi, képp ku jug wax ni que coronavirus amu si wala nga yokk ci lu ci amul, dañ lay tëjlu. Yow lan moo si sa xalaat?
Waaw, noonu la, wax na dëgg ci côté boobu, parce que am na loo xamante ne moom buñ koy wax, bu ñëpp gisee ne am na, war nañ jàpp ne am na, du dëgg. Mais am na leneen aussi loo xamante ne bu fekkee day gën a créer panique, nit ñi war nañ mën a wattandiku lool daal, parce que loolu moom jàpp naa ne lu ñàkk solo la daal, ñëpp war nañ ko moytu bu baax a baax.
D'accord, insécurité bi am Thiès nag, loo ci xalaat?
Waaw, insécurité moom baaxul ci dara moom soxna si. Waaw, bu ñu sañoon moom sécurité day mën a am fépp, parce que kaaraange moom jàpp naa ne population yi ku ne war na koo mën a am, ndax lu am solo la.
Ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi, merci beaucoup.
Président Macky Sall nu mu ko defee noonu la, école yi bañ a jàng, xam nga, ñu tëj yenn kii yu bëri frontière bi aussi, parce que wóorul bu fi duggee ñun ñëpp la nar a ror. Man lenn rek moom ci metti muy Kazu Rajab bi, ndax taalibe Sëñ Fallou laa, loolu rek ma ci metti, mais à part ça moom ni mu ko doxalee noonu la, c'est bon.
D'accord, yow gis nga ni loolu lu baax la, Kazu Rajab bi ñu annulé nekk lu la metti comme murit yu bëri, waaye nag daf ko def ngir wérgu yaramu askan wi yëpp. Léegi déclaration bi nga xamante ne ministre de la santé moom la def ni ku wax corona amul wala nga wax ci information boo xamante ne naka sudul noonu la, dañ lay tëj, lu loo si xalaat?
Ah, corona bi moom amul moom, kenn waru ko mën a wax, parce que li ñuy wane ci télé bi rek doy na preuve. Ku mu dalu nag mënoo ko xam, waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Bu dégg ñuy wax loolu, ku ci nekk da ngay wax di inventé lu la wóor ak lu la wóorul. Loolu moo tax fu mu nekk ni cas yi dafa bëri, version yi dafa bëri, waaye ku ci ne na nga xam looy wax rek, te ñaan Yàlla mu jóge fekk jàmm, musal ñu, ñi mu dal tamit Yàlla fëgg seen bopp. Man daal loolu laa amoon lu may wax.
Ñu ngi lay jaajëfal soxna si, jërëjëf.
Maguette Ndiaye.
Maguette Ndiaye.
Paa bu ñaaw, waaw.
Waaw papa, ñu bëggoon xam sa xalaat ci décision bi nga xam ne président Macky Sall jël na ko ci feebar bi am di coronavirus.
Ah, ñu jëfandikoo ndigal yi rek te bàyyi fi tere yi, ndax it lépp daa bëgg ñu mucc dong, daa bëgg ñu mucc dong. Te doomu aadama bu ne nag war ngaa xalaat fa ngay mucc nga dox jëm fa, ndax am na koo xam ne ni mënalul boppam dara. Kon bu ko lu mel noonu dalee, day gën a lor, loraange day dal di dugg. Paasewul moytu lu ñu xalaat ne bu ñu ca doxee ci xeeti moytu ak mucc jigéenu nu jëm ca fa nuy moytoo, mucc ànd ak ñun. Mooy jëfandikoo ndigal yi, bàyyi tere yi, ndax président Macky la mu wax, maanaam ñun la bëgg mu mucc rek. Boo jabootee nag bëgg sa njaboot mucc, da ngay xool fa nga xalaat ne bu ñu fa jaaree mucc, nga jaarloo leen fa. Nu nit ñun ñii ñu bëgg ñu mucc it, nanu kalkin ni ak dëgër bopp waru cee rax. Danoo war a xool liñ ñu sante muy loo xam ne bu ñu ko jëfee mucc feeñ ci sunu jëmm yi, nu jëfandikoo loolu, mucc mën a ñëw ci ñun. Man daal sama xalaat guddul waaye.
Waaw, jërëjëf. Ñu bëggoon xam tamit lan nga xalaat ci insécurité bi, maanaam jigéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di violé. Démb rek gis nañ ci benn cas fee ci Thiès, benn xale bu am 15 at ñu violé ko. Ñu bëggoon xam sa xalaat ci loolu.
Xam nga loolu yëpp ba tey jamono moo yegg foo xam ne nii Ñi nga xam ne dañoo siwóor, dañu ñi siwóoruk mbon, kenn mënta tee ñu bon, ndax bon la ñu teg seen bët. Ñi siwóoruk baax teg nañu bët seen bët baax, fa mbon ne duñ fa dem. Mais ñi nga xam ne mbon la ñu siwóor, fa mbon ne lañ jëm. Xam nga loolu kii ko def yéem na ñëpp, defe nañ ne loolu nit waru koo xalaat di ko def. Ndax man mi di wax yow maa ngi ak njaboot, waaye la ma xalaat sama njaboot ci yokk ak mucc, bu ma ko xalaatee si njabootu jàmbur, du ma lor njabootu jàmbur. Danoo war a xalaat, war a yéene fa mucc ne. Booy digal nga digal kooku mu jaar fa mucc, boo yéene nga jaar fa kooku mucc. Bul xalaatee def nit lu koy lor. Man di loolu laa gis. Bu doon man daal fi mu ne, muy góor muy jigéen, am naa njaboot bu góor, am naa njaboot bu jigéen, waaye yaakaar jama am ci ñoom ak yéene jama am ci ñoom ci lu ñu jëfandikoo fu mucc ne ñu jëm fa, loolu laa yéene njabootu jàmbur. Njabootu jàmbur comme sama njaboot laa ko def. Kon sama xel newul ci lor njabootu jàmbur. Kenn ku ne nag da nga war a xalaat mbubb bala nga koo solol kenn, da koy natt sa bopp. Ndax ki lor bu xalaatoon ne balaa lor kooku ñu fekk foofu lor ko, du lor kii mu lor.
Waa ami internet yi, li leen indiloon tey ci seen émission Li ñu ñor, ñu jot a waxtaanee ci déclaration Macky Sall bi ci coronavirus bi nga xam ne tëj na école yi, arrêté bépp rassemblement, muy Kazu Rajab, appel Layène ak ziar général bu Tivaouane yi ak bépp xumbeel, muy wàllum boîte de nuit ak li jëm ci football bi ak lamb ji tamit. Waxtaanee nañ tamit viol yi nga xamante ni am nañ ak cas bi ñu gis démb fee ca Thiès ak déclaration wu monsieur Abdoulaye Diouf Sarr di ministre de la santé. Léegi ñu jot ñu bàyyi ci xel, di leen jox dig daje ci beneen émission ci Li ñu ñor. Jërëjëf.